Sénégal, une fête d'indépendance de discours. Le premier ministre Ousmane Sonko def na discours ca diwaanu fële nga xamante mooy semaine de la jeunesse biñ ko ibbilee baal bi, moom moo tëj. Mais li mu wax nag dafa jaaxal ñu bëri. Aji jëlal ndox nga daal di naan. Ñi mu jaaxal bëri na, parce que wax dëgg discours bi dama ko nete foog li man kese maa ci bàyyi xel. Ndekete yoo Sénégal yi moom léegi booy discours dañ lay bàyyi xel. Le premier ministre Ousmane Sonko nee na benn ministre bu mu génnati réew mi, que aucun ministre ne bougerait wala ne bougera ce pays lu dul ci solo wala ci coobare li nga xamante ne moom mooy ci seen liggéey. Beneen bi, le premier ministre Ousmane Sonko nee na ca diwaanu Mbour bi mu janoo jeunesse yi, nee na nañ préparer le pire, maanaam difficulté yi day gën a yokk. Waaw, kàddu gaangoog, parce que man aw ma ci lu may commentaire. Dañ ne nopp daloote na. Lan moo si li nga xamante ne moom mooy sa gis-gis?
Cheikh. Rien de nouveau dans ce discours.
Amut lu bees.
Cheikh, nopp daloo teewul. Sax du su noppi mu dalal ñu ko daal. Y a rien de nouveau dans le discours, ce sont les mêmes mots. Parfois vocabulaire bi lay changer rek. Di wax di saf yënga fël di fi di dóor fee, mais rien ne change. Cheikh, xam nga.
Yarhamukallah.
Xam nga li may njëkkee mooy mu ni désormais benn ministre de son gouvernement du bouger lu dul li nga xamante ni ci moo nekk mission essentielle. Léegi je pose la question: y avait-il des missions non essentielles?
Waaw, loolu lu samp la.
Voilà, y avait-il des missions non essentielles yoo nga xamante ni le gouvernement de Sonko ñoom ñu ngi ko doon def? Parce que Cheikh, lii c'est flagrant. Et Cheikh, c'est un aveu de taille. Quand le premier ministre, le chef de l'administration, nous dit que ni désormais benn ministre sama gouvernement dootul génn réew mi lu dul ci mission bu essentielle, kon Cheikh, on sous-entend que ni ñi dem ngeen doon dem amul solo, amul benn solo wala amatul réew mi solo. Léegi nag bu dee mission yi doon dem amul solo, c'était des missions non essentielles, vous êtes dans l'obligation d'éclaircir la lanterne des Sénégalais ci mission yooyu noonu. Parce que Cheikh, mission yooyu ak frais de mission yëpp, c'est l'argent du contribuable, suñu ay poches ci la jóge. Loolu ci suñu ay poches la. Kon ils sont dans l'obligation, Cheikh, leeral ñu ko. Teguñu ko fenn. Bu dee dafa amoon ay mission non essentielle, duñ leen jox réew mi ngeen di wër di dambaambeetu dem fu leen neex di yaataa yu mel ndekete li ngeen doon dox amul njëriñ réew mi. Loolu teguñu ko fenn, te li ngeen di dundee, li leen di jox, alalu askan wi la. Loolu moom bu dee dafa amoon ay missions non essentielles, s'il y a des missions non essentielles, man je pense que Cheikh, c'est trahir li nga xamante moo nekk la volonté de la population. Léegi leneen li nga xamante ni si am na ba des, ñu ni mu ni moom mu ne sax day annuler li nga xam ne moo nekk voyage am bi waroon na def le 8, yaakaar naa.
Le 8, le 18 et le 19.
Ak le 19.
Muy
Niger, Espagne Ak Paris.
France.
Déjà lu ma la waxoon fii, Paris n'est-il pas un pari risqué? Moom moo la gën a xam ni Paris est un pari risqué. Du teg tànkam Paris. Loolu secret, loolu biti la fanaan, teg nañ ko fële, amul problème.
Bettul.
Bettu ma. Léegi Cheikh, ñu ñëw ci li nga xam ne loolu la wax. Léegi ci li mu wax, Cheikh, mu ne selon lui dëkk bi, le pays fait face à une double contrainte: une dette héritée jugée exponentielle et un contexte marqué par la hausse généralisée des prix. Baneen ba mu ne Cheikh, nga jàpp ne kon li ci mën a dégg mooy que ni les levées de fonds sont de plus en plus difficiles. Cheikh, nga xam ne tamit les capacités de financement du Sénégal se réduisent. Li ci des mu ni la flambée du baril du pétrole passé de 115 dollars, soit bien au-delà des prévisions budgétaires initialement fixées à 62 dollars. Léegi lu wax Sénégal yi muy préparez-vous À des moments difficiles. Waa Cheikh, est-ce que ilimaanu jëwriñ ji am na droit di tiital Sénégalais?
Tiital.
Waaw.
Xuux.
Moo ngi Xuuxal.
xuuxal. Loolu la di wax, xuuxal.
léegi Préparez-vous à des moments difficiles. Loolu Cheikh du njàkkare.
Xuuxal la, loolooy xuuxal.
Nit ñi duñu tiit, duñu jaaxle. Waaw, léegi imagine toi tey Cheikh, suñu yaay bi nekk dëkk bi, wala suñu papa bi nekk dëkk ba, tey daanaka bu bëgg ñaar benn toko ki nga xamante ne si moom la voté loon, cotiser ci projet bi, projet bi jaral ko Cheikh, projet bi tax maanaam génn kàddu nit nii na leen jaral seen bakkan, gatsa gatsa, mortel combat, caravane de la liberté ak yeneen ak yeneen ak kàddoom tax kooku génn seen kër, baayam tere ko mu lànk, yaayam tere ko mu lànk, mu génn seen kër dem manifester, ñu dóor ko bal wala ñu dóor ko yat wala ñu gaañ ko feer, mu ñàkk bakkanam. Waa Cheikh, est-ce que waajur woowu bu toogee déglu discours bi, ki taxoon ñu doon xeex, ki leen di le projet, mu dégg mu ni préparer leen ci ay jamono yoo nga xamante ni si dina tar.
bu déggee Préparer leen tar-tar yi.
Est-ce que kooku dina am lu ko neex? Mais nañu waxante dëgg Cheikh, njiit daa war a rassurer aw askanam. Cheikh, boroom kër sama papa bu nekkee ci kër gi chaque jour muy ñaxtu, dépense bi dafa cher, suba moom yoruma, suba xam naa doo leen añ. Mais Cheikh, fu xale yi jëm? Papa war naa tuuti kër gi naan suba doo leen añ wala suba doo leen ndékki, war naa weer wi ñoom bu ngeen saako dañuy wàññi ceeb bi, dañuy wàññi natt bi, dañuy wàññi diwlin ji. Fan la ñu jëm?
Wolof ne kuy jooy du nax kuy jooy.
Mais ku jooy ndax ku jooy, mais jooy dafa war a dàq. Te yow amoo benn raison pour du jooy, amoo benn raison. On t'a tout donné. Lépp lan la jox, amoo benn raison pour di ñaxtu, amoo raison pour xultu, amoo raison pour tànkamlu, amoo raison pour jooy. Parce que Cheikh, ba mu jotee Sénégal yi tànkamluwul la. Sénégal yi seetaanul la, Sénégal yi bàyyiwul la, yow doo nga di tartar ak jafe-jafe ak dañoo taxaw la yëgg si ba ca kaw sang la balaa nga set, donte ni am na lu doon jiñ, mais Sénégal dañoo taxaw lànk bañal la ko. Kon je pense que moom mi war naa mën a delloo njukkal Sénégalais yooyu noonu. Léegi leneen li ci am mooy que ne quand il nous dit que préparer à des moments difficiles, mais Cheikh, li ñu dund nii nii kese dafa doy sëkk.
bu dee du difficile. Dafa doy sëkk.
Li ñu dund ni du metti. Mën nga ñëw dugg ci tooxu doona économique. Pareegun ci heure boo génnee attaqué justice bi, amatuma ci yéen yaakaar, justice bi doxul par le simple fait parce que dañoo joxe décision bu la bu défavorable à toi, par la simple raison. Ba pare nga bëgg ni léem di nga ci bëgg li nga ci bëgg dëggantaan na ci am, mais loolu mënta nekk Cheikh. Cheikh, mënta nekk, comme disait l'autre. Loolu mënta am. Je pense que ñoom ñi ñu war a defaraat seen taxawaay tel kër bu mënuñu ñu mënuñu, mais Cheikh, mënoo ni ñu jox la réew mi, yow nga ni réew mi yaa ko mën a defar, ki fi nekkul xamul dara, ñu jox la yow heure boo xëyee nga ne ñu préparé wu à des jours difficiles, heure boo xëyee nga ne ñu on est contraint, boo xëyee nga ne ñu ñun Sénégal xamuñu fu ñuy teg suñu tànk actuellement. Kii naa ñu gaal gi day jayi jayi rek, day mbëkk ak daa bën na, kii naan mati gi daa tooy nekk te mu ngi teg gaz bu ndaw ci wet gi.
Bande annonce la de.
Ku ci nekk di ñëw di ñu tegal di ñu indil ay tartar ak ay jafe-jafe wu Sénégal war a dund. Waa léegi yéen, dans tout ça, lan moo nekk seen part de responsabilité?
Ci mbir mi.
Léegi yéen, lan moo nekk seen pierre bi ngeen di apporter à l'édifice? Man lañ ko laaj. Mun ñu ni chaque jour ñun dëkk bi day métti, alors que ñoom ñii ba léegi nanguwuñoo def benn effort ngir génne Sénégal tuuxu doone, te pourtant tuuxu doone gi ngeen ni Sénégal da cee dugg moo tax ñu fal leen génn leen ñu ci, mais au lieu ngeen génn di ngeen ñoo gën a dugal ba noppi, heure bu gën a xëy duñu tiital.
Tiital.
Cheikh, ñii dañoo dugal ci kàmb ba noppi, non seulement mënuñu coo génne ci kàmb, mais ba heure bu ñu xëyee taxaw ci kaw du ñu mbëllee ak du ñu tiital.
Di ñu xuuxal.
Naa ñu kàmb gi xóot naag, daa lëndëm ak kañaa ci suuf ak am na lu koy bënn ci côté beeg. Lamp yi day fay ak ginnaaw suba du leen jox ndékki ak suba du leen jox miskit ak kenn xamul. Non mais c'est grave.
Ndekki mel na.
Mais Cheikh, noonu la, noonu exemple bu facile bu ñu mën a comprendre, mais noonu la demee, nii la demee.
Ah, ndekki moom borom kër war na ko mën a joxe.
Mais lii moom war nañ moo joxe ndékki, mais Cheikh, ñu joxe guñu ndékki.
Ndeysaan.
Yéen laa jox ndékki ba ñëwee ba tey.
Ah.
Wax ma lu mu fi joxe ba ñëwee ba tey.
boo Ma xoolee sax xam ne dama xiif man moom.
Boo xam nga tey bu ñëwee na joxe na ndékki.
Dama xiif de.
Léegi nag ku la jox ndékki, ku la dig ndékki joxuloo ko, bu la diggee añ, nga di ko xaar bu saako di ko fa ne ma ne. Ñoo lànk. Gis nga, situation difficile ou pas difficile, duñ ko fex, ñoo bañ laax, duñ ko nangu.
Ñoo ko digle woon.
Yéen a ko diggoon, mën ngeen defar réew mi. Mënoo toog fi nga ñu 2024 da ngay defar réew mi, am nga ay foo mën a jaar ba defar réew mi sans ñi nga xamante ne si moo nekk ay FMI ak ay Banque mondiale. Tey nga dikk nga ni FMI nekk, parce que FMI ñëw fi, li nga xamante ne si moom moo nekk capacité de financement Sénégal day gën a wàññeeku. Cheikh, li ma ci gën a naqari, Cheikh, li ma gën a naqari ci mbir bi du loolu de. Mu ne prix baril pétrole bi léegi dafa yokk. Waa léegi prix baril pétrole bi yokkoo, Sénégal du un pays producteur de pétrole et de gaz. Léegi loolu Sénégal la profito wala dafa am ay conséquences néfastes ci Sénégal?
Avantage ou inconvénient?
Vraiment avantage noonu nañu waxante dëgg. Prix baril pétrole bi dafa yokk.
Ki
Léegi bu yokkoo, avantage la wala inconvénient la?
Ci ki war a jaay.
Ci nga war a jaay. Da nga ni le Sénégal est un pays exportateur De pétrole.
de pétrole.
Pétrole yokk, doo ci profité pour positionner wu, teg sa bopp, samp sa ay jalons, dëgëral sa économie. Ah, xanaa nga bëgg ñoo nax naan ñu pétrole bi dafa da baril bi dafa yokk par rapport prévision yi ñu defoon ci l'année budgétaire bi, xaw ma 62 dollars, léegi mu ngi 115 dollars, pour nax ñu. Léegi nag Cheikh, xaw ma ñu xaw ma ay ministre lañ, xaw ma ay DG lañu, xaw ma lu ñu doon. Cheikh, ñu naan dañuy tàccu.
Ñuy tàcc, et les jeunes qui s'y étaient aussi.
Ñëpp lu yokk, mais ça c'est de l'inculture totale.
Et puis thématique pour journée semaine de la jeunesse, y a beaucoup de thématiques yu ñu war a mën a utiliser.
Cheikh, loolu c'est de l'ignorance totale. Donte ni chacun a droit d'être ignorant, mais Cheikh, loolu c'est de l'ignorance. Yow ngay jaay, ñu la li ngay jaay daa yokkee, mais loolu yow la profito. Mais ñu bëgg la nga mit pour décrire la situation économique actuelle, ngeen di tàccu. Laay lii laa waa Cheikh, ñi fu ñu tàccu jëm?
Doy na waar.
Lu ngeen di tàccu, du ngeen ko ni yee sëñ bi, pétrole bi bu yokkoo, Sénégal les profito, am nañ ci tuuti avantage, il faut en profiter pour mën a samp réew mi, placer ko mu dëgër, ngeen jaay ko Sénégal am ci ay kii. Ah, ma ne waaru naa si nii. Xam nga néew ma leen ay fanatique lañu, mais Cheikh, nii buñ leen pikirul tamit dina ma jaaxal. Cheikh, booy xool nii day mel dañ leen a pikir, parce que mënoo nekk ak nit mu di la wax loo nga xamante ni si li muy wax leer na liw lii. Xam nga ni moom, man xaw ma euphorie moo leen yóbbu, xaw ma dañoo nekk ci amateurisme, xaw ma ci populisme la ñu nekk, xaw ma lu ñu nekk. Waaye Cheikh, lii vraiment il faut que Sénégal ubbi seen xel. Ma ni Sénégal yi xamu leen leer nañ bari pétrole bi yokku, ça profite au Sénégal.
Ah, man de. Il faut Il faut ma laaj Mané, ah, parce que.
Lii mooy dëgg. Waaye yow ngay naan laaj Mané, laaj naa ko Mané, ça profite au Sénégal.
Maa la wóolu.
Loolu laaj naa ko Mané, ça profite au Sénégal. Ah, du yokk.
Kon Man retardataire la.
Retardataire nga moom, kañ laa ko laajoon Mané? Man kay boo ko déggee laa ne xaaral.
Mais garaawul, da nga may da nga may jaar ci suuf, amul problème.
Laa ne lii moom Ba ma ko déggee laa ne lii mënta nekk. Yow ngay jaay, Cheikh, ngay jaay ceeb. Ñuy léegi ceeb daa yokk. Ba pare nga bëgg cee la ngaa métti pour ni ceeb bi yokk moo tax situation bi métti, dëkk bi métti. Te yow yaa ci gagné, mais loolu amul fenn. Nañu wax dëgg, loolu amul fenn.
Ndax dëgg.
Cheikh, loolu c'est des contre, loolu c'est bii contre son.
Naroon na ma neex sax mu ne daa wàññeeku.
Waaw, bu doon pétrole bi daa wàññeeku, Cheikh, nga ne ah, Sénégal kat di jaay pétrole wàññeeku, loolu wax dëgg Yàlla dina xaw a métti ñun ak suñu prévision budgétaire entre autres. Mais baril bi daa yokk nga ci la ngaa métti. Maanaam Cheikh, gis nga sama papa lu mu waxoon keroog, mu ne mu ni bu naree lab ci géej, boo ko taalee jaas sax mu jafandu ci.
Boo ko taalee.
Jaasi mu jafandu ci.
Mu jafandu ci.
Waaw, nit bu naree lab ci dex, boo ko taalee jaasi sax da ciy jafandu.
Ndax mooy gën a sedd peut-être ci moom.
Ay lay la jaasi nga lab ci géej, ñu jox la jaasi nga daan da nga ciy jafandu, ñu xool bu gën a sedd. Loolu doo ko defati de.
Alors fa la gën a pire.
Loolu doo ko defati laa la wax.
Doy na waar.
Ah, c'est pas tout na daal. Vraiment dëgg Yàlla Cheikh, man mënuma comprendre. Mënuma comprendre réew mi, comprendre ma réew mi de Cheikh. Lu xew ñu ful la ngaa mitu. Mais comme on est incompétent, Ah, on accuse l'autre tamit, c'est ça, il faut accuser le prix du baril du pétrole.
Ah, day da waar de. Moo tax chaque jour ma lay wax ne nit ñi am expertise ci mbir, est-ce que newul ne buñ ci waree discours ñoo ci war a àddu? Mais da ngay gis ne mbir mi comme làmba bu tas la fi mu toll, ku ne ak la ngay communiquer. Maanaam da ngay gis ne le politicien, maanaam politicien bi mooy wax ci wàllum économie, wala sax ki nga xamante ne expérience maritime la am, ñu ne moom mooy démontrer li nga xamante ne mooy gaz ak zircon fi mu mujjee. Maanaam ku ne nekkatul ci àndam quoi.
Non, ku nekk la neex ngay wax.
maanaam Sénégal Doy na waar daal.
Liñ bëgg nit ñi dégg ko ak li leen neex, loolu la ñuy wax. Mais Cheikh, régime bi bu doon keneen moo waroon wax Sénégal préparez-vous à des moments difficiles, mais pas ce régime, tout sauf grand bi. Maanaam moom ñëpp waroon wax Sénégalais yi: préparez-vous à des jours difficiles, sauf moom. Beneen bi des te yaa ma ko fàttali muy nekk boo ma ko mayee nag, bien sûr. Boo ma ko mayee.
May naa la ko, jëlal.
Cheikh, muy enseignant yi, nee na lim fi def fi 2 at yi, nguur gi fi nekkoon def na 12 at te def ko. Léegi man duma ci commentaire, mais je pose une question wala des questions. Léegi moom nee na lim fi def ci jàng mi ak njàngale mi ci 2 at yi, ñi fi nekkoon def na 12 at te defuñu ko. Li ma laaj mooy: ban acte la nguur gi teg, l'acte régime bu mu teg boo nga xamante ni na ko ci 2 at yi, boo nga xam ne nguur gi fi nekkoon tegu ko? Benn bi des mooy que ni ñoom ñi bi ñu toogee ba tey, lan la ñu def ci njàng mi ak njàngale? Maanaam lan ngeen fi def? Yomb na, li ma leen laaj yomb na. Ba ngeen toogee ba tey, Lan ngeen def ci njàng mi ak njàngale mi?
Lan lañ fi def?
C'est la question que je me pose. Léegi nag, je vous rappelle pour tontu bi gën a yomb, ngeen xam ni étudiants yi ñu doon grève ba léegi nii amaguñu consensus ak seen bourse yi. J'espère que loolu leer na. Waa G7 ñu ngi seen neuvième xaw ma 10e plan d'action.
Police ba tey fay.
Non, njàng mi laay wax.
Ah, njàng mi, ci Ok.
njàng mi kese laa yem, ma ci njàng mi laa yem. Maanaam propos bu gën a yomb. Dama leen di laaj justement, ba ngeen ñëwee bu ci réew mi ba tey ci 2 at yi, Lan ngeen def ci njàng mi ak njàngale?
Lan lañ ci def?
Ban université ngeen fi tabax? Ban école ngeen fi tabax? Est-ce que yokk ngeen ay enseignants ba mu doy? Est-ce que yokk ngeen salaire enseignants yi? Est-ce que indemnité de logement yi ne ngeen yokk ngeen, xool ngeen ko, defaan ngeen ay pavillon, defaraat ngeen administration bi, teg ngeen ay réformes yeneen ak yeneen? Yooyu yëpp dañ koy laaj nag. Bu dee réforme la, ñu xam ne li mu tëkkoon 2014 ba léegi ci njàng mi ak njàngale mi, Cheikh, moo fi nekk, buñ ko fàttee. Léegi nag kon bu ngeen may tontu, ngeen bàyyi xel loolu. Léegi beneen bi des, Cheikh, mooy que ni et là war nañ ci bàyyi xel. Mu ni am réew mënuñu ko tabax ci 2 at.
Te et puis tuddaat na 10 ans, bu njëkk 3 at la waxoon.
Waaw.
Nee na mbir mi newul ne dañuy toog 10 ans, kon ça veut dire bu ñu toogee 5 ans sax.
Doyu leen. Non Cheikh, mënuñu quoi, mënuñu. Loolu moo tax chaque jour moo tax may la am réew kenn du ko gérer ci ay kii, ci ay prévision. Loolu mënta nekk. Gis nga li ñuy def ni ñoom préparé wu nañu dans la gestion de l'État. Taluñu woon état, taluñu woon réew. Ci li nekkoon mooy que naka la ñu may def ba xeex, diaboliser, accuser, manipuler ba foqati li nga xamante ni moo nekk réew mi. Ñoom gëmuñu woon sax dañuy toog ci réew mi. Ñoom 2024 bi ci leen doog a yaakaar, dafa yaakaar dañuy jël réew mi, gëmuñu woon dañuy toog ci réew mi, parce que mosuñu am cette vision. Ci li nekkoon mooy que ni xeex, danga sante, tojonte ay bopp, mooy li fi xewoon, manifestation ak yeneen ak yeneen, door a yàqaat ay matériel, ci la nekkoon. Mais moment boobu nga, Cheikh, am réew dañ koy tabax, da nga ciy xalaat nga xam ne boo dikkee da ngay mën a am ressources humaines de bonne qualité. Da nga naan nii kat dama leen di préparer ci lii, nga xam ne fii ak 10 ans wala fii ak 20 ans kat ñoom dinañ mën lii. Ñooñu da nga leen di caser ñu dem, nga xam ne génération boobu noonu dinañ am relève ba nga xamante ne dinañ ko mën a assurer. Mais ñi bi ñu dikkee ba tey, Cheikh, amuñu sax benn projet structurant bu ñu teg. Loolu mooy waral ni la ñii amuñu benn vision ci li nga xamante ni si moo nekk état. Loolu moo tax yii di xew di xew. Problème bu dikk waa Cheikh, ku mënta régler problème bourse étudiant, mën nga régler problème Sénégal yëpp? Problème étudiant, ku mënta régler, Cheikh, ku mënta trouver accord avec les transporteurs, accord avec les transporteurs, ku ko mënta trouver, mën nga trouver solution ci mbënd mi? Nañu waxante dëgg. Lii li am mooy que ni eux, ils étaient pas préparés pour li nga xamante ni si moom moo nekk la gestion de l'État.
Préparé wuñ ko.
Taluñu woon réew mi, gatsa gatsa lañu taloon.
Wutin bi.
Léegi nag gatsa gatsa bi ndikkee ba ci biir réew mi nag, comme xamuñu ñuy def, amuñu xalaat, amuñu pexe, nosuñu, nottiwuñu, puusuñu, paasuñu, il va falloir nag il continue li nga xamante moo nekk le gatsa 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 des sa gatsa kii lañ koy def ci aw lamañ lañ ko yemale, parce que tamit dañoo waxoon ba ñu jox leen réew, moo tax foofu ñu wax pour tenir pouvoir bi. Loolu moo tax wax ji li ko loolu moo indi wax jeeg déclaration yi te amul benn njëriñ. Moo tax moo wax jooju nag moo waral mu ni la, mooy waral mu ni la de plan de redressement bi, xam nga 2 ans lañ ñu waxoon, mu demaat ci benn kër xalif mun nañu 3 ans, tey dikkaat na keroog déclaration.
Mu ne Duñ toog 10 ans.
Mënuñu duñ toog 10 ans, bu ëllëgee il va nous dire 20 ans, te dinañ ko déglu chaque jour, dina yokk ni nangam ak nangam. Léegi nag ñi koy déglu ak ñi koy topp, ñoom ñoo war a utiliser seen ay xel, xam ni wax dëgg Yàlla Cheikh, parfois il faut dire basta, coow li dafa de, il faut ñu teg dara suñu loxo. Cheikh, laxatu kese naxut ay bëy. Léegi nag ci coow lu bari loolu noonu, c'est justement pour masquer li nga xamante ni si moom moo nekk lajj gi nga xam ne actuellement ñu ngi koy lajj ci yenn yi nga xamante ni mu ngi am ci réew mi. Léegi coow loolu, Cheikh, moo waral nga dégg mu ni la réew mën ñu ko tabax ci 2 at ba pare nag, maanaam ci même discours bi, ci même fi ñu toog. Par exemple tey mu dalal ñi nga xamante ni si moom moo nekk mouvement xaw ma des enseignants wala des professeurs de Pastef, mooy seen mouvement yooyu noonu. Par exemple tey mu dalal MOJIP wala mu dalal MONCAP, mouvement des cadres de Pastef, wala tey mu dalal mouvement des étudiants patriotiques, mu dalal leen. Xam nga leen di wax: bu leen nangu ku leen manipuler, réew mi kenn mënu koo tabax ci 2 at, te ñun jeunesse bi yéen lañu yaakaar, yéen war a jàppale ngeen bot suñu ginnaaw. Mais jeunesse bi, il a déjà fait. La jeunesse dafa yàgg bot seen ginnaaw, lépp lu ngeen bëgg ñu defal leen ko. Léegi ci même discours bi ci la leen naan réew mën ñu ko defal ci 2 at. Ci même discours bi, secteur bi mu dajale fa mu nekk étudiant, li mu leen wax mooy que ni li ma def ci yéen ci 2 at yi, ñi fi nekk def 12 at defuñu ko. Mais Cheikh, où est la cohérence? J'espère que tu m'as bien compris.
Entre réew duñ ko tabax ci 2 at ak li ma def ci yéen ci 2 at.
Voilà, mu ngi noonu. Ci même discours ci la ko naan réew mi kenn mënu koo defar ci 2 at. Ci même discours bi ci la ko naan réew mi li ma ci def, li ma def ci yéen ci njàng mi ak wala li ma def ci yéen, ñi fi toog def nañ 12 at, li ma def yéen ci 2 at, ñi fi toog def nañ 12 at defuñu ko.
Buñ ciy jàpp.
Cheikh moom, il n'est pas cohérent, il ne fait que de la communication politique. Loolu la de, communication politique. Yàlla la yaa ngi ree rek.
Jërëjëf. Noonu li ma ñaar laay reetaan, li nga wax reetaan la, mais tamit danga may ñaan yaa moom aussi si xaw ma ko tane, danga may ñaan 2 minutes dem ci 30 minutes, mais jërëjëf.
Ah, maa ngi tuub kon.
Ah, cohérence daal baax na, cohérence daal baax na ci nit. Jërëjëf.